Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mef7 TV, la chaîne qui fait la différence, la chaîne bi nga xam ni dafa ñëw ngir lépp loo xam ne dafa jëm ci ndaw rek, lépp loo xam ni luy ñogal, maanaam luy ñoŋal éducation ndaw ñi la moo ko tax a jug, lépp loo xam ni mooy defar ndaw moo ko tax a jug. Donc ngir suñu yaay yi nga xam ni xamuñu, suñu baay yi nga xam ni xamuñu, amuñu possibilité am accès sur l'internet pour comprendre lu bëri. Tey nag ñu ñëw fi nga xam ne mooy, boo leen gisee sama ginnaaw, ñëpp ko xam, insigne bi ci ginnaaw nii CICES Ouest Foire ci la nekk nii. Tey ñëw fi nga xam ni mooy benn tari alxuraan ak institut Daaru Tanzil, di internat boo xam ne Guédiawaye la nekk, amoo 6 te Baye Khadim Ndiaye imam yor ko. Tey nag ñu ñëw nag ngir wan leen lépp loo xam ne moo fi am tey, dëttal leen lépp loo xam ne ay ngëneel la, lépp loo xam ni moo war suñu digganteeg suñu njaboot, muy dugal leen alxuraan, ñu jàpp jàng ko ba wàcc ko. Tey loolu la ñëw pour andil leen ko fi seen chaîne Mef7 TV, ngeen topp ko. Nan laaj suñu Khadim Ndiaye imam mu àddu ci ay kaddu, nan laaj yenn kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci biir ak seen i njaboot ñu àddu ci ay kaddu ngir dëttal leen ko, nga xam ne rek Sénégal moom mënul defaru tànk defaruñ ndaw ñi.
Mef7 TV.
Maa ngi tudd Sagol Ndiour, waaw, dëkk Tëngéej, quartier bu ñuy wax Touba Dangu Nord.
Imam Mouhamed Diop, Cité Fadia, di directeur école Aminata Bintou Wahabine ci Cité Fadia.
Diarra Bousso Samb.
Waaw, macha Allah, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Yàlla dafa dogal ni dama am benn tuttànk bu fi nekk depuis léegi, boobu ak léegi def na 5 at. Yàlla dogal ma indi woon ko si daara ji, boobu mu ngi am rek 6 at, ngir mu jàng fi alquran.
Ñun jaayanteeg tubaab bi moo ñu war, parce que tubaab bi soo xoolee seen affaire yi ñuy jàllale lépp léegi ñu ngi koy def si seen Mickey yooyu pour jàllale seen message si Mickey yi, pour xale yi, pour nangu suñu njaboot. Mais comme nag ñun suñu borom dimbali na ñu amoon ay kilifa yu baax yu fi nekk comme Serigne Touba, Mam Abdou, waa Ñaseen yi ak Laayeen yi, suñu borom may nañu genre diine kilifa yu mel noonu. Léegi ñun il faut ñoom dem nañu wàcc ñu fi, ñoom dañ doon jaayanteeg tubaab bi, kon ñun tamit ñoo war a topp seen tànk jaayanteeg tubaab bi ba lu ñu këf suñu njaboot.
Man yàgg naa ci daara ji, bi ma ciy ñëw boobu sëñ Xaadim yoragul sax internat boobu. Bi may dugg ci daara ji boobu maa ngi am 7 ans.
Baye Khadim de liñ ci mën a wax bari na, xanaa dañ ciy tënk tuuti rek. Mooy suñu magum daara la, di jàmbaari alxuraan ci Sénégal, di ko xam ne du ku nuy laajte. Mboolem kuréelu alxuraan booy dégg ci Sénégal mu am solo rek, boo ñëwee da nga fekk Sëriñ Xaadam loxoom nekk ci biir, tànkam nekk ci biir, mu liggéey ci alxuraan ci Sénégal loo xam ne ñi xam alxuraan, xam Sénégal, xam daara ji, xam na ni bokk na ci kàngam yi nga xam ne ñu ngi liggéey ci alxuraan ci anam bu yaatu ci Sénégal.
Ndaxte Yàlla dafa dogal ci bi may nekk tu tànk, ma doon gis ay ñoo xëy ne dañ jàngoon alxuraan, ma amoon yéene lool maanaam bokk ci groupe boobu nga xëy ni ñooy ñi mokkal alxuraan, te Yàlla dogalut ko woon. Bi ma demee ba dem di def seconde, Yàlla dogal man sama xel mi yépp nekk si jàng alxuraan. Ma demoon gisi ji sama sëriñ, wax ko ne ko dama bëggoon mu yóbbu ma daara ngir ma mën a jàng ji alxuraan. Boobu am naa presque defe naa ay 18 ans wala lu ko topp. Waaye mu xamal ma ne ma loolu mën naa nekk ba ñu lijjanti lépp ba nga xamante ne dem moo si des. Waaye ndeysaan si diggante bi ma defoon benn concours, mu génn, mu ne ma alxuraan baax na, waaye mën nga dem continuer def formation ba pare di continuer di jàng di alxuraan. Foofu nag laa décidé ma ne bu fekkente ne Yàlla dogal na tey si kattanam ma am njaboot, donte junne lañ, ku ci judd laa mokkal alxuraanul karim.
Lu bëri lañ fi bàyyi. Loolu nag ñun suñ ko sàgganee ba keneen jógee fële jël ko nag dañuy sànku. Comme ñun nag man mii di wax moom alxuraan moom def naa sama xam-xam sorewu si. Kuy nekkoon zahir maa la dàqoon zahir, mais sama doom bi ba mu ñëwee ba ma dem seete ko benn ñaar ñett laa ne oh maa ngi rëcc lu bari.
Ndax bi ma amee 92 mi na 92 bi ma amee entrée en sixième, at boobu laa wàcc alxuraan 1992, at boobu laa wàcc. Yàqaluma dara ci sama àdduna, ndax man temps boobu double flux moo amoon. Double flux ma daan def, su ma jàngiwul français dem jàngi alxuraan, noonu laa ko doon jàppee. Bu ma jàngiwul français dem jàngi alxuraan, aw ma samedi, aw ma dimanche, aw ma vacances, dama daan jàng tous les jours. Sama papa bëggoon ko lool nag, sonnoon ci lool, mu bëgg lu bëgg lu dul alxuraan, ma xam ne loolu la bëgg, ma fekk ko ci, mu jàppale ma ci moom it, di ko ñaanal Yàlla fi mu nekk Yàlla na ko gënal fi mu jógee.
Yàlla dogal bi ñu doxalee tuuti ma marié, suñu borom may ma tut tànk.
Mu tuddee ko Cheikh Modou Fadal Mbacke. Ba mu gënee àdduna nag, sama yitte yëpp, maanaam sama xol yëpp, sama lépp daal si mu nekk ma mokkal alquran lu karim la woon. Jàng naa ba daanaka yegg naa niveau BTS, waaye dama ne njàngum nasaraan bi bala mu ci tab bi moom dafa mokkal alquranul karim ba pare.
Di def di jànge, su ma jàngul français dem jànge Alxuraan, di def noonu ba wàcc. Bi ma amee entrée en sixième, may continuer di jàng tamit seen Xaadim, di continuer di dem. Su ma jàngiwul français, xam nga boo xama bu commencé def secondaire amatul double flux. Léegi dimanche yi lay am wala samedi, xeebu ma benn jour, dimanche wala samedi tamit lu ma ci am wala fête lu ma am ma dem jàngi Alxuraan. Di def noonu di continuer ba bi ma amee BFEM, ci laa bind kaamil, ci laa pare bind kaamil.
Ah waaw, Sénégal ak taxawaayu alquran de moom buñ ko doon wax danañu xaw a lott ci am baat bu nuy wax bu mën a leer dëgg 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 dayo bi mu toll, ndax mën nañ ne alquran mooy Sénégal, ndax nit ñi nga xam ne ñoom la Sénégal gën a màggale ay nitu alquran lañu. Jëf yi gën a rëy ci réew mi jëf yi alquran la, te itam alquran mooy li nga xam ne ci Sénégal saa yu nu demee ba soxla dëgg dëgg xettal piir piir, ay nitu alquran rek ci lañ koy jëlee ci ñoom.
Ba tax na bi Yàlla dogalee ba mu amee 6 at, ñu tegtal ma sama sëriñ Cheikh Abdou Karim Mbacke, moom Cheikh Modou Moustapha Mbacke Falilou, moom Cheikh Modou Fadal Mbacke, tegtal ma daara Tanzil, ne ma dem yóbbu ko foofu noonu, foofu seen njàng mucc naa yëpp. C'est la décidé nag yóbbu ko foofu, dem fa waxtaan si kàttanu Yàlla. Bi ñu waxtaanee it ñu jubboo ci ay modalité, ma yóbbu fa sama tut tànk bi. Yàlla dogal na tey dafa bokk si ñi nga xay ne ñooy tari tey.
Mais comme suñu borom dimbali na ma ak sant Modou Xaban tamit bu mu indi sama doom si daara ji, man dama koy sant di ko gërëm. Ëllëg ci biir sama njaboot bii dina ma mën a taxawal lu bari. Moo tax dama si kontaan. Moo tax dama sànq yaa ngi wax waa ji tur xewal, même man tur naa ay xewal si biir, parce que ba ma gisee xale yi di tari sama yaram moo daw.
Waaw, xale yi ñoo ngi mokkal ndax bis bi tey dafa jëmmal ñi nga xam ne jàngee nañu ci daara ji ba mokkal. Ñi jàngee si daara ji ba mokkal nag tey boo dee xool lim bu takku la, yaakaar naa mat na 19 xale. Loolu nag ñu ngi ñaan déwén incha allah ñi nga xam ne dañuy teew pour tari, Yàlla na ëpp lim boobu.
At bi ma amee BFEM ci laa pare bind kaamil, continuer ak sëñ Xaadim di jàng téere xam-xam yu bari. Yàqalu ma dara ci sama àdduna, yàqalu ma dara ci sama jàngum nasaraan. Continuer ak moom ba téere xam-xam yu bari jàng naa ko ci moom. Ba nii ma amee borom kër. Waaw, daara ji daal sëñ Xaadim daal nee naa ko man xam naa ne sa engagement ak man honoré nga ko, man kay maa des ndax aw ma fayam. Waaye moom li ko war ci man def na ko, ndax ku jàngal yaay jàngal doom, kooku kenn amul fayam.
Kon mën nañ ne alquran mooy Sénégal. Kon taxawaayu alquran ci Sénégal mën nañu wax ne mooy li gën ci li ñuy. Waaw, kilifa yi de wax dëgg Yàlla liñ leen di soññ rek mooy niñ ko bëggee woon, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na yokku, te itam di leen wax ne alquran mooy rawuwaay bi. Seydina Muhammad nee na ku bëgg àdduna na nga nekk ci alquran, ku bëgg àllaaxira na nga nekk ci alquran, ku leen bëgg ñoom ñaar yëpp na nga nekk ci alquran. Bokk na ci nekk ci alquran nag fekk sëriñ bu mel ni sëriñ Xaadim Njaay di yëkkati ay projet, nga fexe ba mottali ko, fexe ba jàngale rek war ko, waaye di wut fa muy jàngaleeg di ko tabax di ko lijjanti, ñu fexe ba wuutu leen ci loolu, ndax ñoom jàngale leen war te ñu ngi ci.
Di ko ñaan, di ko yalwaan, en tant que jullit, ku si am sa doom na nga fexe mu jàng alquran, na nga ko yee ci lislaam, jàngal ko alquran, ndax loolu daal yaakaar naa ne loolu rek mooy mun a jëmale xale bi kanam, mooy ngëneel ci ay waajuram, tey tamit mooy sauvetage jamono bi ñu nekk ak mboolem problème yi ñuy jànkonteel yépp. Yaakaar naa ne alquran rek mooy mun a nekk suñu sauvetage.
Man bés bi dafa particulier trop ci man, ndaxte sama tuut tànk bii nga xamante ne moo war a tari tey, maanaam négar ni bés bi la juddu woon si 2010, maanaam tey la bésub anniversaire am.
Nañ jël seeni doom yóbbu si daara ji, nañ leen jël yóbbu leen. Defe naa moom ku ko def doo ko rëcculu. Ak jamono ji fi mu toll nii, tubaab bi mi ngi bëgg naax saayal suñu njaboot yi. Léegi nag ñun ñoo ci war a jaayanteel suñu bopp.
Xale yi boo ko yóbbu daal da nga ko yóbbu à bas âge, Alxuraan teel dugg ci dëndam, nga xamante ne loolu lay xam, bu ëllëgee loo bëgg ci moom di nga ko am. Man daal maa ngi woo sama mbokku jigéen ñi, sama mbokk ñëpp, bàyyiwuma kenn, ki ci am sa doom yóbbu ko ci daara ja jàngal ko Alxuraan.
Mef7 TV.
Bis bi de bis bu rëy rëy ci ñun la, Ndax li tax mu rëy ci ñun day alquran kese. Ay ndaw yu mokkal kaamilub alquran tari ko, ñu war leen a feetal, war a wane ne gone yi kat lii mooy diirub li ñu nekk ak ñun, lii mooy liñ fa nekke woon, lii lañ yore. Loolu moo waral ñu woote bis bi pour bégal leen, ñu xam itam ne pare nañ ci benn étape, mooy étape bu jàng Alxuraan, ñi ngi jëm ci étape bu jàng xam-xam, pour soññi seen bopp, soññi seeni moroom, wan tam ñi seeni doom nekk ci daara ji, wane ne ndekete lii mooy liñ fiy def. Daara ji nag biñ ko sañceeg léegi xaw na yàgg, ndax 1995 la woon. Ñi fi jaare bari na. Gis nga ko soxna soosu doon wax, nga xam ne moo bureau parents d'élèves yi moo leen jiite ci jigéen ñi, ba pare te fi la jànge ba bind kaamil. Tey mi ngi ci microfinance yi di liggéey, doomam moo doon tari, bokk ci doon tari tey. Fii la binde kaamil, kaamilub loxo la binde ci daara ci, muy soxna Maam Jaara Samb moomu, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ci tudduñ leen, ñoom fi lañ jàng, seeni doom a ngi fi di jàng. Loolu ak cant la bu ñuy sant suñ boroom. Waaw, léegi nag ñu ngi dégg nga projet bi, dégg nga déclaration yi, ndax daara ji am na tuuti jafe-jafe wala sax jafe-jafe bu rëy, ndax daara bu fekkee amagul barab nga xam ne day luye, bu bee ñu ne ma nga Cité Fadia, bu bee ñu ne ma nga Parcelle, bu bee ñu ne ma nga Géejawaay, loolu loo liggéey rek waroon ngaa mën a liggéey lu ko ëpp fuuf te doo ko man, ndax dal gi ko war a dal doo ko dal. Loolu moo waral nag projet bi nii ñu ko lancé, képp koo xam ne nii mën na cee def loxoom, ndax surface bi ñu am 3000 mètres carrés, loolu liñ bëgg lépp incha allah xaj na fa. Touba la nekk, ci booy yéeg, booy génn Touba bay yéeg autoroute à péage bi rek, ci sa ndeyjoor lay nekk.
Waaw, kon nag lii mooy li nga xam ni moom lañ fa jëli woon tey ci institut Darou Tanzil nekk fii ci Guédiawaye Hamo 6, muy ay ngëneel sénégalais yi ñëpp, ku nekk dégg li fi am, ku nekk jëlee ci njariñ, gis ci boppam, ndax loolu lañuy sàkku saa su ne. Kon rek nii la, mën ngeen topp chaîne bi, abonné, di liker, di commenter ngir dooleel ñu.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Abonné leen seen chaîne Mef7 TV, bës leen cloche de notification bi, ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci.